Aca jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñoo ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di ci delluwaat rek ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaan ak mbégte bu baax nag, comme ni ma ko faral defa kilifa yëpp wala sëriñ boo xam ne dalal naa la ci biir site bi rek, fas yéene naa ñu waxtaan ci xam-xam, yaatal ci bu baax a baax. Aca jëmm ji ngeen di gis moom, yaakaar naa keneen la ñuy présenté te ba mu des moom, ndax jot na fee jaar def résultat yu am solo ci diggante ñaan ak paj bi nga xam ne mu ngi koy def saa su nekk. Dara taxut mu fi jaar pour faj jaami lii di jaami Yàlla yi seen aajo saa su nekk li nga xam ne dañ koy tawat. Kooku mooy Serigne Moustapha. Nee naa leen kii mooy borom Dekkil Yaakaar. Ku bëgg ñu dekkil sa yaakaar rek, ñëwal ci ronam nga fexee taatan wala nga sukk am loo xam ne bëgg nga ko diis mu fajal la ko. Acca te nag dinañ waxtaan ci xam-xam, yaatal ci, waaye xew-xew jamono ma ko waxee saa su nekk dinañ ci yaatal. Laata ma ñëw ci sama biir programme, sëñ Moustapha borom Dekkil Yaakaar, damay bàyyi nga nuyoo mbokk askan wi.
Waaleykum salaam, ñu ngi lay nuyu sëñ Cheikh, di nuyu mboolem ñi ñuy seetaan, mboolem waa adduna Sénégal, kilifa diine yi ñëpp ñu ngi leen di nuyu, rawatina waa diaspora bi fu ñu mënti nekk rek di ñuy suivre ak suñu clients yi nga xam ne macha Allah Yàlla ñu boole ak ñoom ñuy gis résultat it, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Macha Allah, seen sëriñ la Dekkil Yaakaar, mu ngi leen di nuyu bu baax incha Allah.
Jërëjëf Serigne Moustapha borom Dekkil Yaakaar, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane. Ginnaaw seen set yooyu tànd ak dal, ñu ngi ciy kontaan bu baax. Acca tey nag fas yéene naa ñu waxtaan ci xam-xam, yaatal ci bu baax a baax, ngir ñi nga xam ne saa su nekk ñu ngi taatan dañ ci jële lii di njëriñ. Dinañ waxtaan ci lu toll ci 10 ponk, waaye dinaa ko xaaj ñaari pàcc. Leen li damay jëm ci ñaan bi nga xam ne yaa ngi ciy def résultat yu màcc ayib, waaye du ma fa jógee, dama dellusiwaat ci pàcc bi nga xam ne duñ doon tànn 5 minute see boo ñu dugale ci biir, ndax macha Allah xew-xew jamono du dara mu di actualité la nga xam ne coow la xew ca assemblée ba. Jëmm ji ngeen di gis nag, fan yu ne waxtaan nañ, am na lu mu waxoon, ku Yàlla may la, dinañ yaatalaat bu baax a baax côté bopp, ndax am na lu mu fa gis te dañ ci yaatal. Acca damay ñëw ci seet bu doy waar bi nga xam ne yaa ngi koy def.
Waaw, alhamdulilah, ni ma ko waxee woon, seet moom damay wax ne sëriñ bu ko mënut bee boo mbiri ñaan Yàlla yow na nga ci génn ba set. Ndax lu tax mooy damay wax ne man tout le temps damay jox nit ñi tegtal boo xam ne da ngay làmbut gis. Am nga baatin du ñëpp ko xam. Ñëpp àgguñ ci baatin. Waaye zahir nag ku am bët di gis rek xam na lii zahir. Hôpital kenn du fa dem, médecin bi ñëw rek bindal la ordonnance ne la demal nga jënd ko defee nangam. Il faut mu seet la ba pare. Kon tëm baatin bi tëm noonu la, sëriñ tëm bagaasam bi njëkk mooy na man seet d'abord. Waaye nag seet daf ci bëri ñoo xam ne liñ def seet mooy ci xel la ñuy waxee. Loolu nag seen mbokk sëriñ si maa ngi ciy wax nañ ci def attention bu baax. Seet boo ko mënut baal, ndax bëri na tey lu ñuy taqalee sëriñ si lu ci bëri nag. Malgré am na nag, waaye du ñëpp tam, ndax kulliya dana am, waaye istisna tam dana am. Kulliya mooy lépp. Boo ne sëriñ sëpp bu dugal nga ñëpp, waaye nag il faut ngay def istisna. Istisna mooy ñi nga xam ne mën nañ seen liggéey te xam nañ seet, xam nañ nan la ñuy gis. Tey boo seet nga xool neen ku xees ki, ku xonq ki, ku gàtt ki, ku nangam moytul nangam, su boobaa moom day dem seet kër ga ku ci gën a xees rek mu noonoo ko, coow am. Bu boobaa kër ga bu tasee, au lieu que yow nga ñëwoon pour faj, da ngaa mujj andi ay jàngoro, jaxase nga kër ga, tas nga ko. Ñun sin seet du demee noonu. Seet bi dañ lay wax lu leer, te tëm bu yàggul rek def nañ ko fi nit, seetal nañ koo xam ne dem nañ ba gis loo xam ne mu ngi daanu ci moom, te gis nañ ki ku ko def, xam nañ loxo ya. Waaye nag pour bañ a tas kër tax na ñun comme mën nañ ko dindi, Yàlla dénk nañu lool, dañ na ko moytul nangam ak nangam ak nangam. Léegi nag boo defee saraxi nangam te nga ñëw jàkkaarloog ñun ñu jox la nangam, da nga dem ba tegal sa bët. Ku la bëgg a dimbale noonu lay dimbale. Kon seet daal wax dëgg Yàlla ñun am nañ ci ay yoon yu bari, waaye daal biñ ciy gën di def nag ramli la. Léegi-léegi nag nit dana ñëwoo kun boobu ma waxoon fa seeti kun boobu danaa koy seetee ñi nga xam ne dañuy jeu ci wàllu max yi nu mu tudd pare foot yi, dimbale naa ci ñu bari ñoo xam ne ci seeti kun boobu ci lay dugg ak ñoom. Dañ may woo ñi bitim réew ne ma maxi nangam maxi nangam, damay taxaw ne leen score bi nii lay demee, nii lay demee. Loolu nag nit su ko waxee, boo ci bëggee xam ndax li mu wax wér na wala wérut, Bisimilah, jëlal numéro yi rek nga contacter ñu. Soo ñu contacter rek, incha Allah danañ la wax loo xam ne dara du ko dindi ci kàttanu Yàlla nag, incha Allah.
Kooku mooy borom Dekkili Yaakaar, mu di Serigne Moustapha Atia. Pour yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen lii di seet bu wër rek, fexe leen ngeen jokkoo ak moom wala listixaar di ma ko waxee saa su nekk, nga xam ne yaa ngi ci biir réew mi wala nga nekk bitim réew, soo jokkoo ak moom rek dina jëflanteeg yow ba sa xol sedd guy. Atia, ndax numéro yi jafewut a jot, ñu ngi noonu affiché suufu barre d'écran bi. Atia, damay ñëw ci kaaraange, waaye su ma ko waxee sama xel dina jëm ci ñett yi ma faral di boole: kaaraange di protection, ubbeeku, bayre. Waaye dama ñëw ci protection bu doy waar bi nga xam ne yaa ngi koy def. Ñu mën di léegi dafa rëb de. Kenn ku nekk foo yaakaar demal nga dem ñu defal la lu bokk ci kaaraange, ndax jamono ji moo ko laaj. Ñu ñëw ci bi ngay liggéey.
Alhamdulilah, foofu danaa ci taxaw leeral ci loo xam ne sëriñ su bari duñ ciy xuus. Ñàkk a xuus nag ñaara koy waral. Mooy maîtriser woo li ngay def, wala tëm benn mooy xaalis bi nga jiital. Ñun nag buñ gisee nit ki, xam nga dama koy joxe misaal tëm, man may borom misaal yi, te misaal yi ma lay jox da ngay xool rek gis ko. Misaal bi mooy baykat yëpp xam nañ ne nit dana bay ba toolam wàcc ba nawet jeex, tool yi dana am ay tilim. Léegi soo ci bëggee bayaat nooy def? Da nga koy ruuj, rato ko, dindi salte salte yi. Jëmmu tam noonu lay mel. Léeg-léeg jëmmu cet dana ko topp ak ay liggéey yu bon, jëf yu bon yëpp dana nekk ci jëmm ji. Léegi nag yow boo maîtriser wut sa liggéey, nit ki day ñëw rek nga jox ko loo xam ne kaaraange la, maanaam musluwaay la. Léegi loolu sax day bu ëppee day dem ba tëj ko, dootul amati dara. Sëriñ su bëri nag maa ngi wax ne ñu ngi lor doomu aadama yi ci lu mel nii. Léegi nag foofu yow boo maîtriser liggéey bi, lan nga war a def? Mooy bu kooku ñëwee nga gis ko, xam ne yaram bi dafa tilim ak cat ak ay def-def, kooku li nga ko war a def mooy ibtaalu sihri, luy dindi liggéey ak luy dindi cat. Loolu nga koy jox mu dindee ko ba pare ba set, ba yaram yi set. Foofu sax damay wax ne léeg-léeg nit dana am gàllankoor pour bëgg a am dara mu të, mu bëgg a takk soxna mu jafe, mu bëgg nangam, fekk yaram bi moo tilim. Jarul sax nga koy bindal bayra wala leneen ak leneen. Yaram bi bu xasee set rek, bu demee mën na am dara, mën na am dara. Moo tax kon foofu loolu laa ci doon leeral. Léegi nag boo defaree yaram bi, raxas ko ba mu set, ba li ci newoon yëpp dëñ, su boobaa nag looy def mooy nga defal ko protection boobu ngay wax. Boo ko defalee ba xam ne kenn mënta ñëw pour jim ko yàqal, su boobaa nag bu xasee të ba daaju ba xam ne kenn du mën ci moom dara, ku ko yëngal du yëngatu, su boobaa nag nga jox ko loo xam ne day jaxasoog nit ñi, yaramam di neex, muy jot, muy mos, macha Allah, bayra bi, wërsëg bi yëpp di yokk. Lii nag la nit ñi desee xam, waaye liggéey bi yëpp foofu la nekk, incha Allah. Te ku jox jotee ñun, ku ñu contacter, waxtaan ñu ak ñun, li nga bëgg nii yëpp danañ ko wax te jafewut, incha Allah. Boo ñëwee dañ la dimbale ci sa doole fi mu toll rek, incha Allah danañ la dimbalee noonu.
Kontaan naa ci loolu, fu sa doole yem rek dinaa la ci jàppale, loolu am solo la, jërëjëf. Aca kon gars yi, lu baax duñ ko waaj, da ngeen di jëflante rek, ngeen jaayante, ngeen jokkoo ak moom, dina ci jàpp bu baax a baax. Aca dama ñëw ci ubbeeku, donte mën na ñëw faa jaare dugg ci bayre bu sax sàpp bi nga xam ne yaa ngi koy def.
Alhamdulilah, ibbeeku nag wax naa ko ci sama kii bu lay passé, waaye nag dama ko cofoon rek jàll. Gis nga ibbeeku dafa am lu ñu tuddee bayra, xabool at fatu, yëpp danañ ko koy wax. Waaye dafa am boo xam ne moo ëmb yëpp nag. Waaw, dafa am boo xam ne moo ëmb yëpp. Loolu nag secret la ci biir li ñuy liggéey. Léegi nag su fekkee xam nga nit ki dana ñëw ut si bayra rek, nga defal ko turam ñu koy tudd, kooku sax yàq nga ko, ndax cat sax da koy mujj jàpp. Dégg nga wax bi? Du am dara te cat da koy jàpp. Léegi nag ñun am na ci ibbeeku goo xam ne dafay falaale sax nit. Ibbeeku boo xam ne dalay falaale yow. Bu fekkee da ngaa nekk ci entreprise boo xam ne da nga fay liggéey, nga soog a, maanaam débutant nga daal, da ngay soog a dal, nga bëgg sa niveau yéeg bañ fal la sax directeur. Soo ko bëggee boo jokkoo ak ñun. Waaye nag gàllaaj boobu damay wax ne lu ci ëpp nag ci réewi naar yi lañ koy liggéeyee, ndax ñun ku ñu xam-xam ne dañuy tukki ci réewi naar yi.
Tax nga taam foofu fii nag?
Ndax lu tax lam laaj, xam naa ne fii ñu ci bëri pour ñu ñëwee ko daal. Sarte yem laaj pour ñu ñëwee ko. Waaye nag ku ko bëgg tëjaluñ ko kenn nag.
Problème mu weexal la wala?
Non, du problème yu weexal sax. Weexal bi man damay wax ne képp xam nga loolu man maa ko fi waxagum. Ne man suñu ma waxee prix ne la nangam nga may fay, man ngaa xaaj ci digg bi nga dugal genn wàll gi. Su fekkee ne dem nga ba gis li ma la wax, nga complété ko. Soo ko deful nag li ma def mën naa ko yàq comme maa ko def.
Mën naa ko yàq. Waaye su fekkee ne tam gisoo la ca des, bul ma ko delloo. Te man soo paree numéro bi ma ko wéefee mën naa la ko delloo. Loolu moom d'accord naa ko. Kon nga xam ne ñun caaxaanuñ, naxewuñ. Parce que bañ nañ ko ba seen tur bu ñu ñëwee ñu ñuy ooyee Dekkil Yaakaar. Tur bi nag, attention, ma taxaw ci. Ñu bëri dañuy foog ne man maa ko tuddee sama bopp, du dool. Man dafa am daara yu ma jaar, am fu ma génnee. Li ngay gis ni sin dund yëpp ñun sin kër ak fañ dëkk. Kon naa ko ci sama vidéo bale. Te ba léegi am na ci ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ci Pastef lañ nekk. Ñu ngi Kër Massar, ñiy dégg vidéo bi xam nañ ko. Woo nañ ma fii ne ma am na loo waxoon ci Ousmane Sonko. Ma ne leen waaw, loolu de maa ko wax. Ñu ne ma sëñ bi dañoo bëgg nga dimbale ñu ci. Ma ne leen nag du mën a wax ci téléphone. Ñëw leen. Ñoom ñu jaral leen ñu ñëw. Ñu wax leen ko, dee nañ leen ko, def nañ ko incha allah. Léegi nag foofu itam li ma fay dëggalaat mooy Ousmane Sonko ci boppam, man gis naa ci moom président incha allah 2024. Waaw, gis naa ko ci. Waaye nag ci kaw lenn rek laa koy moytuloo. Lenn laa koy moytuloo.
Mu di lan?
Mooy na def attention bu baax ci boppam ak ñi ko wër. Na ci def attention. Ndax lu tax mooy bëri na tey loo xam ne dañ ay éléments lañ yoo xam ne day jógee ci ku président ñëw ci moom. Waaw, maanaam président parti bi Benno Bokk Yaakaar. Bëri na tey ñoo xam ne danañ jógee ci moom ñëw ci Pastef. Bu mu leen gëm en 100%. Dana am nag, man maa ko wax, seetlu leen bu baax. Macky Sall danañ ñëw ci moom. Fii ak ay fan yu néew da ngeen ko gis incha allah, man maa ko wax. Waaye nag bàyyi leen xel ci ñooñu. Suñ ñëwee nag na bàyyi xel ci ñooñu. Ndax fa muy mujjee daal, bu bàyyiwul xel ci boppam, fa muy mujjee mooy dana ñam kaso. Te loolu bu ci xasee dugg léppam day yàqu. Kon na bàyyi xel loolu. Su muccee ci yii nii ma wax, incha allah 2024 man gisal naa ko président.
Jërëjëf, ñu bala nga tàggatoo.
Waaw, li ñuy tàggatoo mooy maa ngi comme ndaw laa, sama mbokki ndaw yi rek, man ñooñu lay waxat. Man jeunesse bi lay waxat. Nañ bàyyi xel bu baax ci seen bopp bu ñu fooyee seen bopp. Fooyee sa bopp nag mooy xaccuñ leen pour ngeen dem ci sëriñ si. Waaye dama leen di laaxe biir ngir ngeen jóg ci seen bopp. Ndax at bii ati ndaw ñi la. Ndaw lu ci fooyee sa bopp, wallaay da nga gis lu la naqadi ci sa bopp. Dara doo ko am te dinañ la dëgg nappaaje la jàll. Ndax raw at mi ati mystique la. Waaw, at mi ati mystique la. Ku amul mystique dëgg dëgg dëgg, da nga dox ci mbedd sax dëgg loo xam ne waroo ko dëgg. Su boobaa dana la tëj. Maa ngi ciy bàyyiloo xel ndaw ñi, nañ ut kaaraange. Su ko defee ñu ñaan lu Yàlla, Yàlla yal na Yàlla wàccee jàmm ci Sénégal, wàccee ko ci mboolem alamul islamiya. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.